Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Tey lañuy def ñeenteelu leçon bi. Tey lañuy def ñeenteelu leçon bi ci wàllu nodd, te mooy bi ci mujj ci wàllu nodd. Suñuy jëlaat, ñu jëlaat beneen, waaye ñeenti leçon yi moom lañ préparé ci wàllu nodd. Tey lañ waxoon ni ci lañuy ñëw ci naka la nodd ñëwee. Islaam lu doy waar la. Jullit ñi ci commencement bi, comme niñ ko xamee ñu ñëpp jàng ko ci histoire, suñ daan julli dañ daan nëbbatu ci Màkka, dañ daan nëbbatu ndax noon yi ni duñ gis jullit. Boobu jullit ñi bareeguñ. Ba mu mat 3 at ci la Umar, macha Allah, dugg ci islaam, ni xanaa li ñuy def la du dëgg, mu ne ankeñ rek mu annoncé ko, waaye taxul noddu wàcc. Bi nemee ba Madinatu Munawwara, Madina la noddu wàcc, ndax Màkka dañ doon nëbbatu ci xur yi. Su fekkee julli jot na, dañ daan dem ci xur yi, fa lañ daan tasee, joxe rendez-vous, di fa julli, ak ci yenn place yi nga xam ne place spéciale la. Su waxtu jotee, ñoom ñëpp dañuy xam ni jege si na, ñu yollee ko ndànk dem tase fi nga xam ne fi la ñuy jullee. Suñ jullee ba noppi rek tasaaroo, kenn ku nekk rocceekuwaat dem. Bi yonent bi jógee Màkka nag ba dem Madinatu Munawwara, ci la yonent bi ni saxaaba yi: waaw, duñ ci ma seet loo xam ne ci la ñuy xamale nit ñi nii waxtu yu dugg na, dajale kii yi pour diisoog ñoom, te ci mbirum islaam la. Ñu leen dama bëggoon daal ñu waxtaan tey ci nan la ñuy def ba su julli jotee nit ñi yëg ko. Ma leen ci laaj seen xalaat, ma leen ci laaj seen xalaat. Am ci koo xam ne daf ni man daal li ma gis mooy nañ ut drapeau boo xam ni su julli gi jotee rek ñu ekkati ko ci kaw. Soo defee ku seen drapeau bi rek xam ni julli gi lañuy oote. Am ñoo xam ne nee nañ déedéet, ndax drapeau mënul jëriñ kuy nelaw, mënul jëriñ koo xam ne sàggan na ba bàyyiwu ci xelam. Moo tax ñun gisuñ loolu muy solution. Am keneen ko ni man de li ma gis mooy su jotatee ñu taal sébb, saxaar si jóg, maanaam safara si jóg, suñ ko séenee jullit ñi, ñi nga xam ne xam nañ, xam ne julli gi moo jege si. Ñeneen ñi, ah, loolu daal coono la, pour ko di xam bi ak di taal, loolu daal ñun gisuñ muy solution. Am ku jóg ni juif yi ñoom yar nañ clairon, maanaam su dee ci ñun ci bu njëkk dañ daan jël maanaam béjjënu nag defar ko di ko ëf muy yuuxu, waaye ci wàllu tubaab yi defar nañ ko muy tudd clairon, nga xam ne armée bi moom lay yor, moom lañ tuddee buuq. Moo ne suñ ko ñëwee ëf ko, liit boobu suñ ko ëffee, suñ mbiibee, ah, ku ko dégg rek xam ne julli gi lañ ci jublu. Yonent bi ne ah, ñu ne ñun daal lu juif yi xasa kere daal nañ ko sori, seen diine lañ, ñoom daal seen diine lañ, maanaam loolu lañ yor, ñun daal kon nañ ko bàyyi. Ah, ñu tasaaroo. Ci guddi gi rek am ko ñu wax Abdullah, non non, waaye balaa loolu sax am koo xam ni moom def na li mu gis mooy su julli gi jotee ñu yëglante ko, kenn ku nekk dem ci gis sa morom ni ko ah, julli gi kat jot na, ñu yëgalante ko seen biir. Loolu lañ d'accordoon, ñu ne waaw, loolu moom baax na moom, ci loolu lañ dëppoo. Ñu ne ko léegi Su julli gi jotee naa ko wax Siise, Siise wax ko Njaay, boo ñu yëgalante ko, ñu préparé ndànk. Ci loolu lañ dëppoo. Ñu tëdd ba ci guddi gi rek, ku ñu wax Abdullah Ibnu Zeyd, Abdullah Ibnu Zeyd gént ñu sakko nodd gi. Ñu ne ko yéen de seen nodd gi ngeen doon wax, su ngeen jël, su ngeen doon wax ne allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu, daal di nodd ba mu jeex. Ni ko lii su ngeen ko defoon moo gën. Ah, mu yeewu fàttewu ko, mu yeewu rek fàttewu ko, mu daw ci yonent bi: ah, man de gént naa ay baat yoo xam ne moom lañ ma sax, nee nañ day suñ ko doon wax ci nodd gi moo ñu gënal. Yonent bi ni ko waxal, mu daal di def nodd gi. Omar ibn Xattaab ni ko yonent bi man de nii laa ko génte, nii mu ko waxee noonu laa ko génte. Yonent bi ni ko bi nga ko géntee lu tax waxoo ma ko ni ma ko Abdoulaye waxee? Omar ni ko daf maa jiitu. Omar ni ko daf maa jiitu, waaye bëggoon naa la ko wax. Omar nee na ma am kersa, ma rus. Ndeysaan. Noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni Bilal, jógal nga dem jege Abdullah mu salabaat yi mu wax nii. Bilal dem mu sa ko mu mokkal. Mu ne ko kon boog noddu gàngoog ci sa loos. Bilal commencé di noddu. Su noddee ci fajar gi nag, su Bilal noddee daal di wax ni asalaatu xayru mina nawmi, ñaari yoon la koy wax, asalaatu xayru mina nawm, asalaatu xayru mina nawm. Yonent bi dégg ko, bàyyi ko mu dem, ni ko baax na, mun nga ci continuer. Loolu Bilal moo ko ci dugal, asalaatu xayru mina nawm. Yonent bi ni ko waa garaaw, ci la bokk. Bi ñu dawee ba wax si ba noppi, bi ñu laata jóg, bi Abdoulaye waxee, Omar it seede, yonent bi ni ko moom di sax wax yi bi jiitu leen, jiitu na leen ci. Wax yi bi jiitu na leen ci. Nii la nodd ñëwee dëppoo ci xol yi nga xam ni ay xolu leer lañ. Nii la yonent bi affecté nodd gi Bilal. Xam nga ne Bilal nit ku ñuul la, Éthiopie la dëkk. Bilal nit ku ñuul la, du arab, Éthiopie gii la dëkk, africain la. Nga gis mbirum islam ni mu teelee am démocratie. Boobu ñi dëkk Xuraysh fa, ñi dëkk Najd fa, ñi dëkk may, maanaam kàngam yépp a nga fa, ak boroom xam-xam yi mag ñépp. Bilal dafa ñuul, Bilal africain la, Bilal maanaam jaam la, ci jaam sax la jóge. Waaye yonent bi bëgg leen wan ni leen islam soo xasee bu dugg ñépp a yem. Mu jël nodd gi confier ko Bilal. Am na sax ñoo xam ni ndax foo dem danga ko fay fekk, seen xol xaw na nox noxi ci lu tax ñu koy jox Bilal. Bilal di noddu, xam nga làmmiñ yi ashhadu lañu war a wax, shin, ch, ashhadu. Waaye moom làmmiñ wi mënu wax ashhadu, mais mu ni asadu. Asadu an laa ila, am ñu ko ci commencé reetaan ci ni mënul prononcer sax, yonent bi di ko jox muy nodd. Yonent bi dégg na ko ni leen as chiinu, as siinu inda, chiinu Bilaal inda laahi chiinun. Mu ne siin gi Yàlla di bi Bilaal di wax ci làmmiñam, la ko ko Yàlla di markel ca kaw aras muy chiin. Siin bi ngeen wax nii mooy siin bi, siinam bi mook seen siin bi benn la. Daal di ko koy confirmer ndeysaan. Noonu la ko confier nodd gi. Bi newee ba ci biir nag, ci la des ñëwaat keneen moom yonent bi, muy Abdullah ibn Maktum, seen ma xala woon, ne ko yooyu itam kaay ngay jëmbale Bilaal ci nodd gi. Noonu la commencé nodd ba mujj gi sax, nodd gi nga xam ne mooy nodd bi ñuy mujj nodd, nga xam ne suñ ko noddee keneen dootul lekkati, Li ciy kéemaan, yonent bi mi ngi ko confié Abdullah ibn Maktum. Mu ne saxaaba yi: su ngeen déggee Bilaal mu nodd rek, xam leen ni day eeti, jóg leen ngeen préparé. Waaye su ngeen déggee Abdullah ibn Maktum mu nodd rek, xam leen ni heure bi jot la, ñëw leen julli si. Te ku doon lekk na arrêté. Xoolal ma loolu, nga gis ni yonent bi mu ngi confirmé ni silmaxay bët du silmaxa, mais silmaxay xol mooy silmaxa. Ndax ki nga xam ne amul bët waaye moo gën a xam waxtu wi njàccaar yi. Ñiy gis ak bët di xool naan leer nag leerul. Abdullah ibn Maktum mi nga xam ne du gis, xolam moo gën a mën a gis waxtu wi, gën koo xam. Yonent bi ne fi ngeen déggee Bilaal noddu, jóg leen ngeen préparé. Waaye fi ngeen déggee Abdullah ibn Maktum, Abdullah ibn Umm Maktum, su ngeen déggee mu nodd rek, arrêté leen lekk gi. Nii macha Allah la nodd ñëwee, nekk symbole, nekk signe bi nga xamee ni mooy symboliser état islamique ci biir Madinatu Munawwara. Ba suñ noddee rek ñoo xam ni kooku diine ko moom, suñ noddee ñoo xam ni diine oote, suñ noddee ñoo xam ni cëru Yàlla des. Kon mi ngoog, su ko defee nag tey fii la ñuy am ci noddu. Ñu wax ni am na lu laxasu ci noddu, lu rafet, lu baax. Bokk na ci li laxasu ci noddu mooy suñ ko ekkatee rek ñu ngi màggal Yàlla subhanahu wa taala. Nee nga gisatuma, xamatuma, nawatuma kenn ku dul ki nga xam ne moom la kàddu, moom la turam jóg, muy Yàlla subhanahu wa taala. Allahu akbar, allahu akbar. Bokk na ci li nga xam ne laxasu na ci noddu, wéetal Yàlla. Di nga seedewaat ni kenn du Yàlla ku dul moom, moom rek la te boolewuñ ko kenn. Waaye day symboliser gën a dëggalaat ni Mohamed yow amoo werante ni Yàllaa ko yónnee, te yaa ngi koy seedewaat ci biir nodd. Te itam fi ñu nodde daf lay fàttali àllaaxira, parce que su ne hayya alal falaax mooy ñëw leen ci li nga xam ni mooy texe bi. Ku fi ñëw te bàyyiwoo di nga texe àllaaxira. Falaax mooy texe, di nga dugg àjjana, macha Allah. Te itam nodd mooy annonce bi nga xam ne ni mooy wane ni waxtu wi jot na. Lii moo la xasu ci nodd. Nga gis ni loolu lu am solo la, lu am solo la. Ki nga xam ni walanteeru na ko ba di ko def, su ekkatee kàddoom bay nodd, fa baat ba em, dañuy natt foofa ba ci moom fi mu taxaw, jégal ko ko ay bàkkaar, ekkatil ko tuyaaba. Te su yemal xiyaamee dafa bokk ci nga xam ne ñoom la ñuy tertu, teral leen, muy noddkat. Kon nodda ngoog, lii yëpp daf ci aju. Moo tax may nañ doomu aadama même su nekkee ci biir toolam, nga xam ne moom kenn la, sëñ na su tisbaar jotee wala tàkkusaan na nodd, ndax su fa noddee malaaka yi dinañ ko seedeel. Su fa noddee mën na am ku nekkoon ci këram te sori, mu fàttali ko waxtu wi. Su noddee ba fa baatam em, dañ ko koy bindal tuyaaba. Kon lii mooy li ñu indi woon tey, mu nekkoon ñeenteel di dernière leçon ci maanaam nodd. Kon suñ ñëwaatee suba ak jàmm, ñu duggaat tuuti nag ci wàllu économie islamique bi. Su beneen ñëwee ñu seet lan la ñuy jëlaat ci li nga xam ni moom mooy suñu fiq boobu. Kon fii la ñuy am. Asalaamaaleykum.